Dama doon sëy man ak sama jëkkër. Sama jëkkër bi daa mujjee génn àdduna. Léegi nag mu bàyyoon ma benn feebar, doomu jàngoro sida.
Kañ nga découvrir que ni looloo la dal?
Avant muy gaañ sax xam nañ ko. Dañoo dem hôpital, après ñu def test, moo xam daa feebar nag, dafa feebaroon ba après nag léegi moom bu demee hôpital lañ ko defal test. Après ñu ne ko da nga am jabar, ñu ne ko waaw. Après man tamit ma dem ma def test bi, ñu ne ma da ngaa yore feebar bi.
Jour boobu noo ko dundee?
Ah, métti woon na moom, métti na trop ci man, ndax nga nekk sa néegu sëy, nekk xale yoo xamoo si loolu dara, après nga dem hôpital def test, ñu ne la da ngaa yore feebar bi, métti woon na moom trop.
Moom waxul fan la ko dale?
En tout cas fii la nekkoon di liggéey moom, Dakar la nekkoon di liggéey.
Moom bi mu gaañoo léegi ñaata at la?
Bu mu gaañoo léegi def na ay 3 at.
Seen waa kër xam nañ ko, famille xam nañ ko wala?
Moom famille xamuñu ko de, xamuñu ko. Ci ñaaw ñu yokk nag, mais man mi sama famille xamuñu ko, mais sama yaay kese moo ko xam ci man, même sama papa sax xamu ko.
Kenn musul xam ni doomu jàngoro jee ko rey?
Non, xanaa docteur yi, moom docteur yi ñoom xam nañ ko, mais ku mooy docteur yi moom kenn xamu ko. Man ak moom kese ko xamoon.
D'accord, léegi yow kon lan mooy sa problème ba nga bëgg a ñëw xalaas?
Waaw, xalaas bi comme ça ñi toogaay bi yàgg na, te état bi ñu may ñëw pour takk ma bari na. État mënu ma leen a wax lu nekk si man. Xam nga feebar bi des fois dañ ko yore di ko nëbbu. Après loolu moo taxoon ma bëggoon a ñëw xalaas.
Yow léegi célibataire nga?
Waaw.
Léegi jigéen nga, mel nga ni nga war a mel, góor ñi dañ lay bëgg.
Voilà, loolu la nag.
Di la bëgg a takk.
Loolu mooy problème bi.
Te di la bëgg a takk te xamuñu sa statut.
Voilà, loolu la nag.
Ok, d'accord. Yow est-ce que yaa ngi fajoog yooyu?
Waaw, man sama traitement bi maa ngi koy jël. Sama garab bi jeexee damay dem hôpital ma jël ko. Instant bi moom ku ma ko waxul moom doo ko xam, ndax maa ngi sant Yàlla bu baax, sama yaram bi dara méttiwu ma.
Am nga far woy génnal?
Non, aw ma ay far, xanaa des fois ay wootante téléphone yi rek, te xam nga tamit nit ki nga wax ko ay proposé takk te lu nekk si yow tamit day xaw a doy waar. Mais moom kay xanaa da ngay lay ba sonn moom, wax dëgg fa Yàlla.
Léegi yow lan mooy sa problème ba nga tax nga contacter ñu kon?
Comme ça fekkee am na ku koy dund nga xam ne dañ koy yore dina dégg tamit, su fekkee góor la, bu Yàlla dogalee ñu sëy.
Yow kon da ngaa bëgg ñu utal la ku yor doomu jàngoro ji ñu yow ñu may la ko mu takk la.
Tax ma ñëw xalaat daal ku amee doomu jàngoro bi si daal, ku mel ni man bu ko amee mu ñëw ñu sëy. Tonton Ndoye Bane, man daal loolu laa bëgg, damaa bëgg daal nga utal ma ku yore doomu jàngoro bi ni man. Damay dégg ay sarika yu nekk daf fi jàll affaire yi noonu, loolu moo taxoon daal ma ne xaar mu ñëw fi xalaat pour jàllale ko. Man daal bëgg naa nu xalaat bi réglé kaay mu réglé ma sama bopp noonu.
Xamoo benn góor boo xam ne looloo ko dal?
Noonu, ah, xamaguma ko de. Même ku may jëlal garab it maa ngi ko koy wax, mais moom daf may wax ne ma man ñu ma gis ñu ànd ko ñëpp ñoom dañoo yor jabar. Waa am nañ doom, mais bu ñu am doom bi boobu daa fekk xam naa ne moom, xam naa boobu moom daa fekk yoragul ko, mais doom bi moom loolu jotu ko.
Kon daal ba sa jëkkër gaañoo ba léegi amoo far, amoo dara, da ngaa toog rek.
Waaw, da man moom maa ngi toog rek, demuma fenn.
Gaa yaa ngi wax ak yow?
Ah waaw, mais xam nga tamit doomu aadama bu nekk lu nekk si yow mënoo, am na ñu xam ne mënoo leen koy wax.
Jëkkër ju am jàngoro yi sida ni yow.
Waaw. Jëkkër bu am doomu jàngoro sida bi comme man laa bëgg. Waa xalaas utal ma ko. Yéen xalaat, yéen waa xalaas yéen ngeen jàpp.